Caay caay gi laa lay tagal de. Caay caay laa lay tagal man. Laa génne jonge fële. Caay caay gi mooy ma jàkkaarloog yow nii. Kii toog fii, kii toog fii. Ma xool la jàkk. Nga xam li ma la wax.
Maa la ko wax. Di waxtaane ci biir bët.
Nga wax ma lu ma neexul ci mbooloo, du ma réagir de. Jàkk laa lay def sëgg. Nga xam li ma la wax. Ma soxla la man. Nga fréquenté sa biir xarit, ma bëgg nga jóg tëdd ma ci biir néeg bii.
Ah.
Xamoo li ma lay wax.
Ci biir bët.
Ma am nu ma def. Piis.
Mbodji, maa la ko wax.
Nga ni ñokket. Ma toog ci mbedd di wax ak yow. Tekki sa tubay, dugal sama loxo ni pat.
Ci biir bët.
Looy wax?
Ay yow, loolu jonge la waaye.
Ma dugg sama biir néeg, seen la ngay génn di ñëw. Ma ni nikk sa micro ba xam ne téye naa ko, bàyyi mu ba jàll.
Ci biir bët. Ah Mbodji, li ngay wax doy na waar.
Nga dugg ci duus di sangu, ma fekk la fa doxale ginnaaw. Bombal la sa ginnaaw ba bomb dënn bi wàcc naq bi exposé fa.
Ci biir bët.
Bomb ba mu set, ma sotti ndox ci suuf ba saa bi wàcc, ma sëgg.
Maa la ko wax. Waa boo sëggee Mbodji tamit.
Woy fa lu neex.
Ah kon yëf yi daal mooy micro bi.
Loolu mooy caacaay. Loolu mooy téye góor bopp bi. Mu war a liggéey, sol yéreem taxaw nga futti ko.
Oto bu bleu baag lay xaar boo wàccee.
Jigéen góoru, maanaam góor léppam ci ndigg li la. Tant que yaa ngi koy agressé, day def ci bopp bi. Te boppam lay utiliser. Moo tax am na góor ñoo xam boo leen waxee wax ju ñaaw tàkk, buñ jugaloon dañuy wàcc.
Ah.
Duñu dem.
Kon daal jàpp nga ne kàddu gu neex, kàddu guy defar.
Ak nooy nepp. Amul sens interdit sama yaram.
Am na ci solo.
Soo gëmmee sax yow mi sama jëkkër, man couple sëy laa lay tagal de. Lu dul sëy waxuma ko. Soo gëmmee sax yow mi sama jëkkër, sama yaram nu mu mel ba sama sexe bindal di say na ko.
Ah.
Parce que miin nga ko.
Loolu am na.
Mais ba fay làmp amee, kersa timide, doo mën a sëy. Làmp ngay taal mooy dindi kersa gi.
Làmp.
Hôpital boo dugg, liir bu judd fu làmp ne lay topp. Da koy xool.
Loolu am na.
Moo tax liir bu bari toogatut te gisuñu. Dañ daan wax naan liir day toog 3 fan ak 4 fan soo ko gis. Léegi dangay judd léegi gis léegi. Sëy bànneex la.
Dégg naa dëgg.
Dafa am bànneex, dafa am yëg-yëg, dafa am jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi ci nekk nag muy déggal sa jëkkër. Suturaal ko te nangul ko.
Te nangul ko surtout.
Gaaw ci biiram, gaaw ci yéeréem, baax ci mbokkam. Bu guddee nga jox ko ko ba muy gàll, su bañee nga forcé ko ko. Balaa ngay génn tàggoo, yamale say kàddu, di dox jàmm ci famille bi, te sa jëkkër def ko xarit. Di ko tëddee 24 heures ci 24 nga ni doo ko téye.
Doo ko téye ndànk, waaye nag benn affaire dafa am Mbodjo, loo xam ne wax dëgg neex Yàlla ñu bari ñu ngi koy jooy ci biir néegu sëy yi, ndax des fois da ngay sëy góor goo xam ne wax dëgg neex Yàlla bëgg nga ko, muñal nga ko, suturaal nga ko, jàppale nga ko, waaye daa doon góor goo xam ne neexut a jàppale, amaana neexut a muñal, neexut a suturaal ci làmmañ bu ñaaw, ci fee yu ñàkk kersa, ci war a dimbali sa soxna mën ko te defoo ko. Te loolu jigéen ñu bari ñu ngi koy jooy. Est-ce que xam nga ne jigéen buy dund lool dina dem ba sa jonge day rey sa jonge, ndax ki nga xam ne sa borom kër la, boo demee ba benn jéppi, c'est valable tamit ci jigéen ki, ndax li may wax mën na concerner góor comme mën na concerner jigéen, mais jigéen ñu bari dañuy jooy loolu, maanaam góor gi leen war a jox envie ñu sëyal leen, muñal leen, maanaam góor gi taxaweewul taxawaay boobu. Loolu loo ci gis?
Am na loo xam boo ko teelee gis ci góor, dégg la bu jam ba sori. Xam nga tey ji boo doxee am na la jam sa biir tànk. Moo tax kër géwal baax.
Kër géwal dafa baax.
Ba pare moo tax kër gu mag baax. Da ngay xam lu ne. Da ngay mën a régler lu ne. Gis nga tey boo doon dox, dégg jam la dugg sa biir tànk ba jeex. Pourtant puso ngay jël de toog di sulli.
Maa la ko wax ndànk-ndànk.
Laa ilaaha illallah. Est-ce que yaa ngi may dégg? Question bi ma posé laa lay tontu pour jeeg ji jox ma nopp, xam ne li may wax dama koo ñemee.
Maa la dégg bu baax.
Téye ko sama loxo, barke si Ahmadou Bamba, jox ma nopp bu baax.
Bu baax bi laa la jox.
Tey bu la puso jamee, yax jamee, dugg ba ci biir. Dañ ko doon def ci xale.
Waaw.
Puso ngay jël di luqati, di luqati, di luqati ba daj dëgg.
Ba jot dëgg.
Ni ko buddet. Mais xale yi tey xam nga ñu koy gérer. Tel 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 tel.
Dëgg la.
Damaa sonn. Damaa tàyyi. Ñun da ngay def 10 ans doo am mbégte.
Ah.
Waaw.
Da ngay nax di neexal di nàmpatal ba am li nga bëgg.
Di mocc ba am li nga bëgg.
Merci beaucoup. Xale seen problème mooy dañuy gaaw a tàyyi. Te góor boo gaawee tàyyi munoo nekk ak moom, ndax ku nekk ak jëkkër ji la Yàlla jox. Am na góor ñoo xam seen xol dafa bon ba du wax, ba duñu wax, duñu kaf, duñu ree.
Dëgg la.
Am góor ñoo xam ni dañoo tàng jër, waaye seen kër kenn du leen fa defal dara.
Dëgg la, loolu it am na.
Am góor ñoo xam ni dañoo soxor, ñoom dinaa ñëw ci ñoom. Mais cadre góor yooyu, bu la ko Yàlla joxee, da ngay def ndànk di ko jàng.
Di ko jàng.
Waaw.
Da ci am solo.
Jàng boobu nag ñuy jàng ñun 5 ans, 6 ans, moom la xale yi amut. Ndax da ngay nekk góor gu yorul, loo xaaru du la fa fekk. Da ngay sëy ci nag si kër, fekk fa góor gu yorul tus.
Dëgg la.
Nga toog di taaba taaba, di for ay 15 ak i 2 dërëm ak i 5 dërëm, ba Yàlla dogal mu xëy, Yàlla xëpp ko alal, danga ko faa xaar.
Loolu am na. Li naan loo xaar mu fekk.
Loo xaar mu fekk la fa.
Loolu am na.
Ku yàgg ci teen baak fekk la fa. Te kaay ma wax la nag, muñ gi ñuy gaaw a tàyyi, kenn du ci suukar kaan di fa sax de.
Déedéet.
Barki Sëriñ Bamba. Sëy dëgg nga sëy ko di muñ te Yàlla rek tax, foo jaar Yàlla am lu mu teg say loxo ci doom ju la noppal, wala sa doom juñ déggul dara. Xam nga li liggéeyum ndey dëgg mooy doom joo xam lu mu dugg génn ci.
Dëgg la.
Luñ ko xeex Yàlla dimbali ko ci.
Dëgg la.
Saa yoo ne tey lay torox, Yàlla taal ko mu tàkk.
Yàlla taal ko mu tàkk.
Waaye lii ci des wërsëg bu Yàlla di jox nit la. Mais liggéeyum ndey da ciy walluwaale.
Loolu am na.
Ndax wërsëg boobu tey moom la la Yàlla xéewal ba xam sa ndey ji li mu sonne woon fii, tey dinaa la jox loo ko bégale. Moo tax doomi di yóbbu yaay yi màkk di teral. Oustaz kii Mbay te nekk seen TV.
Xaadim Mbay.
Déedéet, oustaz boobu. Ah, Mouhamed Mbaye.
Mouhamed Mbaye.
Mouhamed Mbaye. Maa ngi ko dégg barki dee mu yóbbu yaayam Màkka, te nee na mooy caat.
Te mooy caat.
Mooy caat, yóbbu yaayam Màkka barki dee moo njaay nga ne la ko. Maa ngi koy nuyu bu baax. Damaa dugg TikTok yam ci vidéo, dama ne tekk di ko déglu. Mu ne man miy caat, bu fa sama yaay xaaru woon loolu ndax dinaa judd ba di ko yóbbu Màkka.
Dëgg la. Wax na lu am solo.
Allahu akbar. Gis nga man mi toog di wax, damaa tar buy sëy ba mokk rumbax ñëw toog. Lii xale di def ni di mu leen def kaa ba ñuy tas ci même pas 3 mois, man zirig naa ko bu yàgg naan ko.
Waaye nag Mbodja, li nga wax am na solo. Liñ naan lu waay muñul du ko fa fekk. Waaye des fois nga gis koo xam ne muñ na ba dee. Lu mu am ak lu mu amul kenn xamu ko.
Xanaa xamoo Xanaa xamoo Xanaa xamoo ma wax la leen.
Sëyam rek te mujjul fenn. ci ay doomam. Barke topp leen.
Xanaa xamoo ma wax la leen. Gis nga boo sëyalee góor, muñal ko, muñal a muñal a muñal ba sa deret jeex, ba Yàlla dogal seen diggante da ngeen tàqali ko ci jàmm. Barke Seex Ahmadou Bamba da koy gis. Yàlla dina la ko fay sax njaboot ba pare moom won ko àdduna, moom dootu am jabar ju la gën.
Du jaas daal, du jaas.
Non, foo jaar preuve day feeñ.
Nangu na.
Dalay ba nga dem ndax dangaa baaxoon di ko sëyal, xamul sa gëdda. Moo tax des fois nit dina tas am pouvoir, nit dina tas am doole, nit dina tas ñépp bëgg ko, ndax da koo sëy.
Da koo sëy.
Xam nga boo sëy li nga war a sëy ba tas jot.
Dëgg la.
Diggante bu Yàlla jeexal, sa jëkkër xamul sa valeur, sàggane na la ba nga génn ci ay loxoom, Yàllaa ko dajale koo xam ne Merci beaucoup.
Boobaa way wu ñaaw sax doo ko am. Dëgg la.
Moo tax des fois nga gis ku tas, goro ba toppi ko.
Dëgg la.
Wala njëkkee topp ko, mais mënuñ ci dara ndax jëkkëram moo bàyyi.
Dëgg la.
Moom moo ne bëggatul. Jeeg bi dem. Nga seetaan ko, dina takk 10 jabar, kenn du ci toog. Ku baax kala baax.
Loolu am na.
Dootu am bànneex ci jigéen. Day mujj di kolo kolo. Say doom tasaaroo, ngay wëndeelu waye di topp ci xale jigéen ñu lay këll këllee, parce que da nga amoon ku baax, sàggane ko. Loolu la Yàlla di fayulee ba pare nag jël sa njaboot teg leen loxo.
Maa la ko wax. Ñuy tàkk di avancer.
Barke Sëñ Bamba.
Di dog
Ñaata baay ñoo fi sàggane seeni doom ñu màgg tekki?
Du jeex.
Seen ndey ànd ak ñoom di jug di daanu bañ màgg tekki.
Du jeex.
Lii lépp ay thème la.
Ay thème la.
Kon débat bi liñ ci mën a yaatal dafa bari.
Non, fii
Mais li ma leen di mën a wax mooy góor ñi ku leen topp dëggantaan doo liggéey lu baax.
Loolu am na, surtout loolu. Ku leen topp dëggantaan doo liggéey.
Loo xam ne ñaara ko seq te lu ca bon ñu jiñ ko kenn ki. Fii doom ji fi bon ñu ne ndeyama ko liggéey ah.
Ba ko jur.
Doomi Mbooja Mbaay ji maa xàllaa ndeyama ko liggéey, ndeyam musul baax, musul sëy lu baax. Day gis baay bu taxaw ñaanal sa doom ni la doo du day torox, du am dara. Mais ndey ji wóolu seen bopp, ñaan boobu du leen sax déranger. Parce que xam nañ li ñu sëy ñoom.
Liggéey, xam nañ li ñu sëy.
Ñoom xam nañ li ñu sëy. Doom jooju en général Yàlla du ànd ak baay bi, moom lay teg loxo. Mu màgg ba dimbali baay bi.
Maa la ko wax.
Moo tax gis nga jigéen, loo mën di def tarbiyul ba Yàlla xam ne nag sës nga, mu may la loxo génn la ci jox la lu gën loolu.
Loolu am na.
Mais nañ ko fi xaar.
Nañ ko fi xaar.
Waaye damay duggaat fu am solo, ndax jamono ji da ngay gis góor ñi naan la jigéen ñi sëyatuñu, góor ñi ñooy sëy te Yàlla tax. Maanaam góor ñee dàq muñ sax jigéen ñi seen biir néegu sëy. Te it mu doon loo xam ne vérité absolue la. Maanaam d'une manière générale, boo jëloon tey pourcentage bi muy 100%, da ngay jël benn 60% yëpp góor ñi ñooy comprendre seen jabar yi, di leen muñal, di leen jàppale ci biir néegu sëy, te en retour ku jigéen ki xamul gëddu borom këram.
Sam papa daan na wax ni góor gi la dàq muñ moo la dàq yor jabar. Ki la gën a rafet jabar, ki jabaram di tukki di ñëw ak ki takk indo baag ki takk tubaab baag, góor gu muñul doo yor jigéen. Yow naqare yor de.
Dëgg la.
Ñun ñii dañoo naqare yor. Koo ci fëgg mun la am na lu may muñ sama jabar. C'est que li jigéen mën, góor da koo munut. Bariwul boog. Li jigéen mën di welele li, góor da koo munut. Ñu ci bari dañuy dëxëñ. Am na ñoo xam munoo fexe ba ñu xam ne di ñu muñ seen ak seen jabar. Waaye góor ñaa ngi muñ bu baax.
Bu baax a baax.
Te ñu mën a compte nag à chaque fois amuñu mbaam ah.
Amuñu mbaam.
Jigéen ñi dàq sëy Sénégal ñoo gën a néew alalu sëy. Te ñoom la ñuy gën a négliger, te ñoom la ñuy gën a minimiser. Xale yi nooy nepp tarkal la. Macha Allah, mel nu leen neex. Nga ñàkk ci ñoom millions yi bari. Te duñ la bégal.
Te duñ la bégal.
Yor oto yi tooy te bu leen a yilif. Yor seen caabi oto xonk cooy mel ni nen bu ñu xolli, kenn du ko taxal suuf. Di circuler nu mu leen neexee. Nga def ci ñoom millions yu baree bari. Buñ bëggee génn léegi réew mi dem. Boo jëmbaay mi ne fi di sëy ci naaj wi amul sens.
Amul sens.
Tey la jabar gën a seer.
Muñal la lu ne.
Mais tey la jabar gën a tëlee sëy. 100 000 francs lañ daan may jigéen. Ak montar. Montre ak téléphone, téléphone sax amuñu ko woon. Rajo lañ lay andil ak montar.
Ak montar.
Ak 100 000 francs.
Francs.
Nga toog. Ba tey sëy yooyu ba tey ci nga toog de.
Maa la ko
Tey dañ lay tuur 10 millions. Nga sol fanweeri sol. Lëmbe fu ne.
Fu ne. Balaa 3 weer ñu Non.
sëy 2 weer tas. Doo fa xaar sax doom.
Maa la ko wax.
Li ci gën a garaaw, jur sax lañ dafa tut.
Juratuñu.
Jur mi ñu yéeg nii di jur ñun. Di puus di am ay ñeenti doom ak juróom benni doom. Benn doom la nga naan puccal toogaat 10 ans. Di jënd seen bopp, amuñ jotu jural kenn. Di naan seen i planning. Mënoo ci ñoom tous. Te jigéen bu nattaam mu bëgg taam doom, mun na fexe mu am doom.
Loolu am na, waaye dama fay dugg tuuti parce que am na jigéen yoo xam ne tamit seen jur demeewul noonu. Wax dëgg neex Yàlla, dañuy muñal seen góor di sëy rek te Yàlla tax. Ñi Yàlla may na leen ci bant comme ñi Yàlla mayu leen bant seen biir néegu sëy, wala ñu am ci benn bala ñoo amaat mu doon lu taxaw. Da ngay gis goro yi wala njëkkee yi, ku si nekk naan moo bëggul jur, fekk na ak moo bëgg jur, jaral na ko lu ne, xëy na Yàlla moo jotagul mu ñëw. Loolu it jigéen ñaa ngi koy jooy bu baax a baax.
Loolu beneen débat la. Bés bu ñu toogee, dinaa la ci andi lu bari loo mën a yaatal. Mais tey ji ñoom seen wàllu bopp, fi ma la bëgg a andi man mooy ñoom jigéen ñi ci boppam, il faut que ñu ñagaat sëy yi tey gën a jox góor àq. Parce que gis góor gu sonn ci jigéen lool. Ñaata jigéen tey ñoo fi génn seeni góor ci seen biiri famille?
Du jeex.
Aaki moo leen nga ba sa yaay ba sa papa. Loolu di jox ko benn jigéen mu féete woo yaayam moom ak i mbokkam, nga leen di teral. Fàtte sa famille yow. Léegi nag yow ku góor ku jigéen kook bu la joxee cëral la sax mu neex, mais dala dul jox sa cër. Am na jigéen ñoo xam fu ñu bëgg a toroxi seen jëkkër léegi def ko. Bala laa sa jëkkër a am.
Sonn.
Baatare la ci kaw lal bi.
Def lu ne.
Fan ngay amee doom ju baax?
Maanaam Dalay fay pour mën a jot.
Fan ngay amee doom ju baax? Dama bëgg di leen souligner li maye doom. Liggéey bu ànd ak ndangu, ànd ak xol bu tàlli, ak xol bu sedd guyu. Fu la sa jëkkër nee cëpp, xanaa xamoo des fois jigéen sax du set. Jëkkëram soxla ko.
Ah.
Li gën a garaaw laa lay jàppal nii. Tey boo gisee baaxul jigéen premier jour.
Premier jour.
Du bari, ay jigéen la ñun ñaar ñooy wax.
Ñu ñaaree wax.
Premier jour bi soog a ñëw, xam nga du bari.
Du bari.
Lay def signe.
Tuutay génn.
Tuutay génn. Foofu noonu sa jigéen, sa jëkkër liggéey na fa.
Ah.
Mu ngi wàcc am sa envie.
Mbooja, bul yegg fa nga war a jëm ci sa premier jour, Mbooja.
Sa premier jour laa la tegal de.
Ah.
Sa jëkkër liggéey na ba wàcc. Tey daf laa soxla. Dafa am sa envie. Pourquoi pas doo préparer ba mel dara xewul. Raxasu ba set, jox ko mu dóor ba doyal.
Ah, ci kaw loolee.
Waaw, premier jour.
Mbooja, lu délicat nga wax.
Soo paree, boo xëyee suba, annoncé ko ci suba gi balaa muy dem: damaa yeew rek gis samay affaire.
Ne pat.
Def na ko ci bopp bi.
Yëgul xew.
Def.
Na ko ci bopp bi, démarré na ko, xamante ci ngoon gi bu ñëwee dara du xew.
Ah waay, yaa mën sëy waay.
Mais tey ji sa jëkkër tukki dem fenn liggéey ba wàcc tey, wala mu jógee bitim réew ñëw tey, day yegg si yow juste man ko man de setuma, te fekk yaa ngi koy soog a gis léegi nii. Waxuma nag ku dem ba am 2 fan 3 fan de.
Ah.
Benn fan bi muy soog a ñëwee, ku am 2 fan 3 fan moom gan goo mën di am day xaar.
Maa la ko wax.
Waaye kii soog a ñëw le léegi nii, Sa jëkkër ñëw léegi, raxasal jox ko mu dóor.
Soog a ñëw. Xaj na ca.
Mën na ci am. Soo xëyee rek buy liggéey nee ko tey jii damaa gis mbaax léegi suba la ñëw, da koy def ci bopp bi yóbbaale.
Da koy Dara du baax.
Dina xam ni ngoon bu ñëwee dara du baax. Waaye lal ba pare mu dikk di xiiru ni gaynde, léppam jóg, nga ne ko setuma.
Yow daal bëggoo jigéen buy bett góor, buy tas yaakaaru góor.
Non.
Dëgg la.
Maa bëgg tarbiyu. Jeeg bi ma naw man. Naw ma ki takk or ba mu fees de. Na naw ma ki yor oto bu rafet de. Damay ñaan Yàlla nga ràppal ko. Sa taar Yàlla la ko jox, mais jeeg bi ma naw dëgg moo kiy tarbiyu borom këram. Kooku laa gën a jox cër. Kooku laa gën a xam ne mu ngi sëy. Man damaa fréquenté xale yu bari yoo xam ne tey ñoom ñépp maa tax ñuy sëy tey seen jëkkër carrément. Parce que tarbiyu boobu lu suñu yaay jàngal. Te bi ñu màggee dañ cee gis résultat.
Dama gis léegi benn message bu may signalé koo xam ne wax dëgg neex Yàlla, nee na mu ngi lay sant di la gërëm de passage parce que da nga defal sëyam, parce que nee na position sax xamu ko woon, xamul sax jëkkër ji bu ñëwee yenn sujet lay débattre ak jëkkëram ci xaaju guddi. Nee na yaa ko ci dimbali ba guddi bu jotee jëkkër ji danaan ko waxtaan bi na tàmbali, waxtaanam rek lay wër. Nee na ci biir waxtaan bi rek jëkkëram jot na ci boppam.
Ah.
Nee na yaa ko ci dimbali moo jëm.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne communication moo leen të.
Yooyu yëpp secret la. Xale yi day baax ñu xam loolu.
Chaque jour tam boo man sama kàddu dafa gàtt, mënu maa wax sama jëkkër dara lu ma ko bégalee, audio laa la koy defal.
Ah.
Waaw. Góor da ngay wax, booy communiquer ak moom da nga koy wax teg déglu ko teg. Wax ju bari ji yu yàkkamte ji bu gaawee énervé du la tontu te du xam nu lay tontu. Da nga koy wax lu neex, toog déglu ko, mu tontu lu gàtt, nga jël sa roxo raay fu neex, tontu bi gën a gudd. Te xam naa kii lay wax ci jamonoy appel vidéo lay doon.
Appel vidéo loolu la.
Parce que sëyu distance moo gën a metti, waaye jeeg gi ci ne di sëy seeni borom kër nice, amuñu benn problème. Jëkkër bu soree dafa war a neex.
Bu jegee war a neex.
Su jegee war a neex. Imagine tey sa jëkkër nekk en distance, nga bëgg ko récupérer, da nga koy nangul ci téléphone.
Ci téléphone sax mën nga ci béggal sa.
Laa ilaaha illallah, appel vidéo boo jàkkaarloog sa borom kër.
Ah waaye boo appel vidéo yi des fois.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba laa la waxante ni moo dàq jàkkaarloo.
Ah.
Moo gën a neex.
Appel vidéo.
Ba sa jëkkër kontaan ci yow lool. Chaque fenn.
Mais Mbodj, est-ce que loolu bëgg sa jëkkër jot sa bopp jar na appel vidéo?
Ëpp na ko.
Risque boobu moo jël.
Ëpp na ko, amul risque.
Nga foog ne audio wala wax ju neex wala.
Audio uma.
Ah.
Musuma audio. Damay jàkkaarloo sol lu rafet laa, sama maquillage bu suufee, bu dee sëfa laa def ma def ko sànni ko, bu dee samay ndeñ laa def ma sànni ko mu tasaaro.
Maa la ko noo def mu jongo ma.
Ma laa sama pose ba mu jongo ma sama suufu bët.